Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki Sénégal, ab dongaay nuyoo di wax nag lii mu gis ci réew mi muy raam, di alerter président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak monsieur le premier ministre Ousmane Sonko. Xam ngeen ne sunu Borom wax na ci Alxuraan: "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xaassa." Na ngeen moytandiku fitna, ndax du yam rek ci bopp ñi ko sooke, day jàll ba ci ñi seen yoon nekkul. Yonent Yàlla Muhammad ne: "Laa yuminu ahadukum xatta yuhibba li axihi maa yuhibba li nafsi." Kenn ci yéen du doon ab jullit li fi ak li mu bëggal boppam da ko bëggal moroomam. Cheikh Ahmadul Xadim ne: "Inna alladi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi aalimin walaw afnal funun." Ñetti wax yooyu nag daa am lu muy junj. Kenn ku ne xam na ne Sénégal réewum jullit la, wala ay jullit a fi ëpp. Réew la moom, jullit yooyu dañoo am ay tarixa, kenn ku ne am nga jëwrin. Kii Cheikh Ahmadul Xadim mooy jëwrinam, kii Cheikh Ahmad Tidiane mooy jëwrinam. Benn mu nekk ci kër maam Alhaaji Malick, wala mu nekk kër maam Alhaaji Abdullahi Niass, kër Baay Niass, dégg nga, wala mu nekk ca, dégg nga, kunti yu alxaadir yoonu. Alors léegi nag turux yooyu ci bépp jamono dañoo gis ñoo xam ne dañ leen di attaqué, di leen saaga, di leen waxal lu waxuwut, wax ju ñaaw juñ mës a ñemee wax. Am nañu juddu ginnaaw bi ñeme ko wax, nga xam ne koo yeewoon ci mag ña ne leen ñii am nañ ci seen biir réew léegi ñu weddi ko. Wolof nag day wax ne bukki bu dabee waxambaane ca doxin wala la tax ñi ci bitti yam ñu ñi ci biir, ñi nekk ci biir réew mi di woowee seen bopp ay wahabiyuuna, te lu leen neex wax mag ñi, lu leen neex wax ca gàmmu, wax ca màggal, wax ca nangam. Ba barki Démboo Njaay, xale bu juddoogut ci Gàmbi gii taxaw wax loo xam ne kenn mësu ko ñemee wax. Dem buwaat caaxaan yi, naan sàngara ak ya ca aju moo gën fuuf dem màggali Tuuba. Allahu akbar, sëñ bi lii ñaaw na de. Ba noppi nag mel na réew mi amul ñoo xam ne dañuy dañal wala ñoo xam ne dañoo mën a wax. Président bi yaa ak premier ministre bi, yéen sëñ bi di leen bàyyi xel lii. Te nag maa ngi leen di wax leen, Rabbul izzati wal jabarut xam na ne bi ngeen toogee ba tey am na ñoo xam ne seen yéene mooy réew mi tàkk, te yii mën naa taalum réew. Ndax kii li mu wax, li muy rëy rëy, li muy ñàkk-ñàkk teggin, maanaam biñ ko woowee ca ba déglu ko, day mel na dañ koo jox dëgg. Tax na lenn ci Gambien yi jóg di jubilé, raw yamuñ ca ñuy attaqué ay place sénégalais yu fa nekk. Waaye lii mënta jur lu ngeen foogut. Lii ba fa Yahya Jammeh di nekk kenn ñemewu ko. Gambie ko ak pëccëxoo am léegi ba benn waaye mën a taxaw yàq loo xam ne tariixa muridiya mel na nag sëñ bi da kooku dafa wax loo xam ne luy siggil réew ma la wala lu koy sagal. Te nag attention, Sénégal ñii ma lim léegi fu mu àgg ñoo ko fa àggale. Mais nag Sénégal moo réew yëpp a yem. Yonent Yàlla Muhammad mi gën ñépp ma nga tam ma nga Màkkatal Mukarrama. Kon nag buñ sukkandikoo réewum jàmm la ak seen diw tëdd na fi, seen diw tëdd na fi, waaw day tax ñu bàyyi lu neex waay wax. Imagine ñii tey buñ màggee ci réew mi, buñ amee doole ñu bëgg, ñoo xam ne ahlu tasawuf ñoom ay yéefar lañ leen jàppe, di leen waxal wax ju bon lu ne ñu wax ko. Ah, léegi nag loolu nag ñu bëgg koo bàyyi xatta matta. Loolu dafa am loo xam ne dañ ko war a saafara. Boo nee président dàll yim sor dafa poussière, ñu war a. Boo nee Seydina Ousmane ki ko ñawal da cee fàtte def biton, ñu war a. Waaw, léegi nag ana maam Cheikh Ahmadul Khadim Mbacké, ana Cheikh Seydi Hadji Malick, dégg nga, ana El Hadji Abdoulaye Niass, dégg nga, way juru Baye Niass, ana Cheikh maam Bou Kounta. Ñii lu leen neex, lu neex waaye wax leen moom, mais du mujj fenn. Gis ngeen balaxa zaylu azuba, lu ëpp tuuru. Waa réew mi, yéen ñi ko jiite, wax leen ci lii fam jëme réew mi baaxut te gënut. Na kenn ku ci ne woote lam gëm, c'est normal. Kenn ku ne am nga sañ-sañ wax la nga gëm, man lii laa gëm, ñëw leen ci parce que lii mooy dëgg, nangam ak nangam. Waaye nag lii laa gëm, yéen li ngeen gëm du dara. Loolu daal moo tegewul fenn te gënut cim réew te day taalum réew. Nit nag dana seetaan ba far la ma waxoon léegi. Boo gisee ma ne wattaqu fitnatan, njëkki aaya Alxuraan boobu, loolu la ci suñu Borom wax. Fitna mooy tandiku leen ko, ndax du yam ci ña ko sooke dong. Te ñu ngi seetaan fitna joo xam ne nii bu wala yaasu billahi taala, bu àggee fa ñoom fañ ko bëgg a àggale ñoom.
Waa réew mi daañu ne lii ko su néegoon teel ci artu. Sayyiduna Muhammad la mu wax ne kenn ku ci ne la mu yéene bopp na ko yéene moroomam. Ñoom lañ yéene seen bopp yéene wuñu. Ay yéefar lañ jàppe ahlu tasawuf, te ñun toujours ñun ñu jàppale ay jullit. Loolu gënut. Maam Cheikh Ahmadul Xadim Mbàkke la mu wax ci ba ne képp ku ragalul Yàlla, loo am am xam-xam ci zahir, yaa ko xamul dara, yéen a yam. Waaw, ñii ndax xam nañ dara bañ naan dañuy tontoo xam-xam ak nangam ak nangam? Nañ bàyyi tooñ gi, tooñ gi ëpp na. Kenn ku ne na ca lam gëm gëm ko. Na wahabi yu ne yi woote seen woote bopp, nañ wax lañ gëm. Waaye ñoo xam ne ji daal, dégg nga, saaga, xas, yéen mag ñi ne ña fi nekk, loolu dafa ëpp daal, dafa ëpp. Loolu nag may ngi ko may waa réew mi moo tax ba waa bitti nga ñeme ñu. Waaye Gambie ak Sénégal ñaari réew la. Gambie daan ne Sénégal ne, waaye ñoom lu ci seen yoon ci sunum réew ak lu ci seen yoon ci sunu magi réew? Sëñ bi, lii dafa ëpp nag. Am na loo xam ne nag moom danga koy wax bàyyi, bu ko defee seetaan. Bu fekkente ne gars yi jël nañ ci ay mesures, fa lillahi hamdu wa shukru. Bu dul loolu nag, kenn ku ci ne jéem a protéger boppam, ndax lii nag ëpp na. Jamono àgg na foo xam ne boo ne woon jërëjëf Yàlla sunu borom sax, dangay gis ku ñàkk teggin saaga la. Lii de maanaam képp ku ci wax wax ju ñaaw wala nangam, wékk naa ko ci tere Yàlla, Yàlla dencal ma ko. Waaye na ngeen xam ne tooñ baaxut, te yëf yi président Diomaye, président Ousmane Sonko, bu ngeen ci teelu te jug fa.